Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum. Bu ngeen xoolee xam ne vidéo fajar laa def parce que dafa am lu ma metti. Sénégal moo garaaw ci boppam. Baye Fall war naa taxaw ci télé yi di jooy. Ana Saneex, ana Sumbulu, ana Zozo? Yéen a bon, yéen a bon. Am na ñuy commentaire naan Wally Seck, Wally Seck te bis bu seetaanee ba waaram daan kenn génn ci télé yi di jooy, ma bàyyi Wally Seck. Sa waay Wally, salaire bi mu leen di fay rek dimbali na ñeneen, waxuma la ñu génn di jooy di ñaan dimbal. Saneex foo nekk? Zozo foo nekk? Sumbulu, yéen du ngeen ay gor, ay jaam ngeen. Sénégal moo demee noonu. Barki Yàlla, boo yorul yoroo. Barki Alxuraan karim, sa famille nit dafay dee, duñ la ko yëgal. Buñ la fekkee ci mbooloo, duñ la jox cër, duñ la nuyu. Ngénte dañuy ngénte ba ngénte li jeex ñu jox la ko wax, ndax dañ naan amoo njariñ. Bu ma nekkee fii man li may nekk xale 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 xale, lu xew maa koy njëkk a wax. Am na ni muy demee sax maay décider, ndax man maa yor, yow yoroo, yaa ngi Sénégal, amoo xaalis, dimbal duñ la boole ci dara, dara duñ la ci boole. Dañ naan da nga leen di tardel, même famille dañ lay jëpp. Sénégal moo bon ci boppam.